Waaw, ma mbiru màggal bi. Màggal danaa di wax naan toujours may waxtaane ay xutbul xaws yu bari ak nit ñu bari, fekk maa ngi waxtaane Sëñ Touba, damay wane ne loolu yëpp mu ngi ci moom. Dama ko waxee ci diw mu may wax naa ko ci Sëñ Touba. Cheikh Ahmadul Badawi nii yonent bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ni mu ko jagleele bis boobu, bisam boobu ñuy fonk, waxtaane woon naa ko bis. Cheikh Ahmadul Badawi jagleel nañ ko moom it guddi juddoom googu. Guddi googu Cheikh Abdul Wahab Sha'rani moo ko nettali, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dana fa ñëw ak saxaaba yi, xulafaawul arbaa yi, malaayika yi daañu teew, wala yi fi nekk fépp ci kaw jënd suuf si ba ci ñi lafañ dañuy raam di ñëw ndax bañ koo wuute. Moom Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na benn yoon laa ko wuute woon am yeddeel. Xiyaas nañ ko ci Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu, ndax Cheikh Ahmadul Badawi ku doy waar la, limaal nañ ko ci arkaanul wilayatul uzma. Gis ma fu ñu wax ne fard xutbul xaws la, gis ma ko, waaye Sëñ Tuubaa wane na bu leer na xutbul xaws la. Xutbul xaws la gannaaw lépp luy jóge ci sama borom jëm ci mbindeef ci loxoom lay jaar, te suñu borom fonk la, te suñu borom ci boppam moo fonk léppam. Ku suñu borom fonk léppam, war ngaa fonk léppam ndax nga bañ a alku, bañ a loru te nga jëriñu. Kon bis bu ñu ko tuddee, lu ñu séenu ci guddi si Ahmadou Badawi boobu nga xam ne rijaalullah yépp dañuy teew, ba ci ñuy raam sax mënuñoo dox di teew, ba wali yu mag yi teewul ñu di leen ko yedde, séenu naa ko ci bisu Sëñ Tuubaa bi radiyallahu taala anhu. Yaakaar naa ne kon nit ko am ngërëmal Yàlla ba mu wóor képp, bépp borom xol bu leer, boo amee ngërëmal am nga ngërëmal Yàlla, te ngërëmal Yàlla lu jafe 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 la. Fonk waaju baax nag li lay wan ne amul moroom. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam, bis bi ko suñu borom ne waaw yow xam nga ne li ñuy wax xabd ak bast wala alhaybatu wal luns ca ñu gën a kawe sax dafay am ci nit Yàlla ñi, jamono yoo xam ne suñu borom day waxtaan ak ñoom ca na mu yelle ca màggam ga, mel ne ku toog ak sa xarit, li tubaab yi wax au coin de l'âtre, toog ci bëtu taal bi, lu ñëw seen xel rek ngeen wax, ngir li ñuy wax familiarité, ngeen miinante daal, ku ci nekk miinante ni sa morom nga miin ko, toogaayam neex la, ngay wax sa balaxal madda. Moussa alayhi salaatu wasalaam, suñu borom ne ko waaw yow loo ma mos a defal ak li ma la defal lépp? Mu ne ko li ma julli, li ma woor, li ma sëkkët. Mu ne ko loolu lépp sa bopp nga ko defal, dama lay fay, man defaloo ma dara, loo ma defal. Lu mu tudd rek mu ne ko sa bopp nga. Mu ne ko waaw, man ne kon lu ma la mën a defal? Mu ne ko nga fekk waa joo xam ne gëm nga ne fonk naa ko wala bëgg naa ko, nga fonk li ma ko wala nga bëgg li ma ko, loola nga ma mën a defal. Kon màggal képp koo xam ne Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa tax ngay def, sa pay Yàlla rek a ko xam. Maa li ngeen ma laaj nag luñ lay fayeek na muy tolloo yooyu, sama yoon ne ko ci, xaw ma ko. Asalaamaaleykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.